Salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb TV, seneweb.com. Ñu jógee Ndakaaru déplacé ba fi nga xam ne moo di ci Tivaouane, hôpital Abdoul Aziz Dabakh bi nekkee fii la ci diwaanu Tivaouane, fi la ñu nekk. Li ñu fi indi mooy jéye bi nga xam ne jot na fi am ci ngoon gi jàpp fi nga xam ne moo di ci guddi gi. Lu toll daanaka ci 11 doomu aadama di ay bébé ñàkk seen bakkan, seen ay waajur ànd ak tiis boo xam ne mën na sëkk, waaye itam jéggi dayo ba yegg ci lool. Ñu teewlu leen ci li nga xam ne moo di seen ay témoignage ak naqar bi nga xam ne jot nañu koo àndal. Yenn ci ay image la mu di ay extincteurs yi nga xamante ni wala matukaay yi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo ngir rek maanaam fay li nga xam ne mooy lakk gi laata sapeur pompier di yegg si. Mais bokk na ci li nga xam ne jot nañu ko jëfandikoo. Donc mu mel ne beneen apport la woon boo xam ne bari lu mu apaiser ci li nga xam ne moo di situation bi fi doon am, mais bari également loo xamante ni jot na koo fay sax déjà ñi nga xamante ñoo di sapeur pompier di yegg si. Mais après aussi ci la collaboration bi gën a jur loo xam ne mooy indi sax njëriñ bu tax ñuy wax. Donc mu ngi noonu. Donc mu mel ni matukaay la yoo xam ne am na solo lool à chaque fois que ñuy tombé ci yenn situation yi nga xamante ni moom moo mel nii.
Bébé la, yaay ji décédé bàyyi ko fi. Mi ngi nii ñu toogoon di xaar di dundee yaakaar. Biñ ko tuddee sax yàggul, tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndekete lii moo ciy tegu. Mi ngi nii, ñun daal li ngeen ci am lañ ci am, ñu ngi nii.
Mbir mi nekkul lu bette lool.
Waaw. Romb na bette kay, romb na bette, parce que nag bébé yoo xamee ni neen lim bi sax man xaw ma ñaata la. Waaw.
11 la ñu waxaale ci li ñu Yow maam nga ci kan exactement?
wax de, loolu de laa dégg, waaw, loolu laa dégg. Maa jur xale bu góor bi, maa jur xale bu góor bi, baayu xale bi, man mii maa ko jur. Léegi nag yaay ji dafa décédé. Bi mu des Yaay xale bi dafa décédé, bébé bi dafa décédé mardi bi nga xam bi ñu jullee ba ci ëllëg sa la yaay ji décédé ci ay 2 heures du matin.
Dafa décédé.
Bi mu décédé nag léegi semaine ba ca tekk ñu tudd xale bi, di am yaakaar, di yaakaar rek, waaw, am yaakaar ka ne ñun wax dëgg Yàlla war nañoo mën a téye xale bi ba takkal ko jabar, mais lii la Yàlla dogal.
Te nag gis nga ñun Sénégal ñoo war nañoo jug, surtout sunu njiiti réew yi, parce que li ci hôpital yi ñu di ko seet, di ko saytu, xam nga, di xam la fay xew, xam nga. Mais gis nga sàmmkat day xool la muy sàmm quoi, day xool njabootam. Te maanaam am nañ problème daal, wax dëgg Yàlla am nañ problème, parce que yenn détails yi sax du ma ci bëgg di dugg quoi, ndax la Yàlla xam doy na, mais daal.
Benn maire bu ma am sànq mu naan ma toppatoo bi dafa des, taxawaay bi.
Non sëñ bi, looloo tax ma wax la ni maanaam lépp mënee su ko di ko wax quoi, bëgguma di wax lépp, mais daal segam ñun dañoo am kilifa, suñu kilifa mooy njiitu réew mi. Njiitu réew mi war nay saytu hôpital yi, di jéem di xam la fa xew, xam nga, parce que nit ki boo ko dee liggéeyloo la nga ko liggéeyloo, temps en temps da ngay dem di ko seeti di xam la fa xew, xam nga, mooy tax yenn yi duy am quoi. Mais nag ñun Sénégal franchement war nañoo mën a dépenser comme niveau bi quoi. Affaire bi métti na de trop, Yàlla xam na ko.
Ndax gis nga ay xale yu yuuxu wala ñuy daw bëgg a musal seen bopp wala bi safara bi di tàkk?
Non, fii lépp a fi xew sëñ bi, fii lépp a fi xew. Dafa tolloog ne nag am na luñ mën a leeral directement, am loo xamante ne mënee su ko wax, ndax dogal moom bu ñëwee nangu rek moom la jaam war a def quoi. Mais li fi am lépp mënee su ko sax di ko wax, Yàlla xam na ko.
Lan moo la ci gën a marqué ci mbir mi ak lu muy gaaw gaaw?
Mu leer ma ni safara bi mi ngi tàkk de, ay xale ñu ngi ciy faatu yu ndaw, dégg nga, mu metti lool te mënuma si dara.
Ngay dégg ay yuuxu.
Lépp et tout ça, Yàlla xam na ko, mu metti lool te mënuma ci dara, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun daal ñu ngi alerter président mu dimbali nu lool, xam nga, di saytu ñi muy liggéeyloo bu baax a baax a baax a baax. Ndax daal nit ki moom bu fekkee ni da ngaa liggéeyloo ay doomu aadama, da ngay topp ci seen ginnaaw di leen bàyyi xel bu baax, mooy waral liggéey bi di tegu si yoon quoi.
Da leen a bett tàkkaay bi ni mel, jékki-jékki mu tàkk, wala xam ngeen exactement lan moo ko war a mën déclencher?
Non, xam nga maanaam nag action bi ni mu demee noonu comme ça, ñun li ñu gën a yaakaar ni moo ko taal mooy courant bi quoi, courant bi moo ko taal, xam nga. Waaw, dafa am détail yoo xam ne nag bëgguñu cay sore lool, mais courant bi lañ jàpp ni moo am ay masse quoi, waaw.
Doy na waar.
Doy na waar trop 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 trop.
Fu mu toll ni mënees na jàpp sa fit dal na, bien vrai yaa ngi fi am xale boo fi entré.
Non, non, ñun ñu fi yoroon ay malade, dem na ay malade yoo xam ne sax dañoo mujjoon daw génn. Am na ay malade yoo xam ne dañoo mujjoon malade yi ci boppam ñooy daw di génn hôpital bi, xam nga.
Man gis naa ko, teg naa ci sama bët tey jii, am koo xamante ni dafa damm, wallahi asim. Mais xoolal, demoon na ba ci tiitaange, dafa mujjoon di soox pour génn hôpital bi quoi. Loolu metti woon na loolu, Yàlla xam na ko.
Bi sapeur pompier yegsee, situation bi avant loolu nu mu demee ba fay gi di am aussi?
Avant sapeur di ñëw, avant sapeur di ñëw, man fii la ma fekk. Xam nga, mais booba gars yi ñoo jël seen lii ñuy fay li bi. Waaw, mais pour fay ko, mais néewoon nañ ci doole lool, jàmbaar lañ trop, mais nag dañoo néewoon doole ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais bi sapeur ñëwee ci la leen dimbali. Man loolu yëpp maa ngi taxaw, waaw, jàppale leen, waaw, ba Yàlla dogal affaire bi fay. Mais daal franchement métti na, métti na de.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Li ci am nag mooy que ni hôpitaux yi moom, président Macky Sall war na cee wax, war na wax ci lii, parce que du c'est la première fois, du c'est la première fois. Négligence mi ngi ci, maa ko wax, négligence mi ngi ci, parce que nag ku yore ay xale bébé ñoo xam ne mënul bopp seen bopp dara, am na si yoo xam sax matuñu, ay prématuré lañu, nañ leen bàyyi xel, mais bàyyi leen foofu, loolu du wax.
Toppatoo bi dafa des.
Waaw, bu baax, dafa des, dafa des, parce que lii am fii, Yàlla bu mu amati te Yàlla na fi yam. Waaw, Yàlla na fi am, Yàlla na fi yam, Yàlla na fi yam. Man dama ci am sama sët, ki gaañu sama sët la, dama cee am, maa jur baayam.
Tey jii message bi c'est quoi exactement?
Message bi c'est quoi? Que ni ci kanamu président Macky Sall, yow la ñuy waxal, dañoo bëgg yow yaa gardien de la constitution, yaa yore réew mi, yaay bàyyi réew mi, yaa yore ñëpp, macha Allah, suñu sécurité ci yow la nekk. Jàppale ñu, sonn nañu ci lii di xew ci hôpitaux yi ak agression yi ñuy rey nit ñi, jaaxle nañu. Président Macky Sall, waxal ak réew mi, génnal nga def sa discours, def sa message. Ñun sonn nañu, ñu ngi bëgg a dee, xamuñu fu ñu jëm, kenn xamatul, kenn amatul sécurité. Kuy dox ci dëkk bi sax da ngay dox di gestu mel ni ku tiit. Lii xew nii ci hôpitaux yi nag, Yàlla na fi yem. Sama sët moo ci bokk, sama sët maa jur baayam, waaw.
Ñi ci loru yow. Waaw. Noo yëgee mbir mi?
Ni ma ko yëgee, ni ko ñëpp yëgee, dañ maa woo rek na ma ñëwal. Dañ ma woo rek na ma ñëwal.
Fan nga dëkk? Tivaouane?
Maa ngi Tivaouane, koñ jàkka laa dëkk.
Tiis bu toll nii, nan la ko maam mën a dékkoo bu yegsee ci boppam? Ak nu muy def ci biir xol?
Metti Metti, tiis, metti, metti. Président Macky Sall daal nañu dimbali daal, wax dëgg Yàlla, lii moom bu mu amati daal, na fi yem, na fi yem nag, doy na sëkk ak barke, na fi yem. Waaw, soxna Adama.
Waaw, woon bette lool, 10 doomu aadama la ñuy wax ak benn ay bébé ñàkk seen bakkan. Yow fi la mbir mi fekk, lan nga ñu ci mën a jox comme témoignage?
Waa si man fi la ma fekk quoi, parce que dafa fekkoon déjà sama doom entré woon fi quoi, tey ci suba la fi ñëw quoi. Bon, dama nekk di koy toppatoo ba yàgg, ma seen xale yi di daw quoi. Ñaar ñi njëkk a daw, bi ñuy daw di dem di attaquer, di wax ni dafa am lakk quoi. Booba ci laa génne quoi, xam nga. Mais daal vraiment sa waay, fii moom li fi am tey des ko wax quoi. Yàlla xam.
Gis carrément.
C'est metti trop, metti trop, parce que dafa jafe lool nit di dékku maanaam yenn situation yi daal. Gis affaire bi, xoolal, mu leer la ni lii di tàkk nii, xoolal, ay doomu aadama ñu ngi ci ñàkk seen bakkan, nga jàkkaarloog moom. Affaire bu metti la, affaire bu doy waar la quoi. Sa waay, man ba ma juddoo ba léegi mosuma gis comme lii quoi. Yàlla xam na ko, c'est la première fois tey ma gis situation bi ni mu demee nii quoi. Mais franchement metti na ba fu metti àgg quoi. Ah waaw, parce que képp koo xamante ni fekke woo ko rek, ñu wax la lii moo ci am, yaakaaruma ni sax loolu lu wér la quoi, parce que daal man li ma teg sama bët lu doy waar la, lu doy waar la.
Safara bi dafa am doole trop wala?
Trop, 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 trop.
Dañu oo téléphone si guddi bi sànq nii rek.
Yow kan nga fi am comme ku ñu jàpp ne peut-être bokk na ci, wala yow da nga am ku fi nekk?
Sama doomu rakk. Rakk bu jigéen, doomam moo nekk ci pédiatrie bi. Waaw, léegi dañu oo téléphone ab hôpital Ma Abdou dafa lakk ci pédiatrie bi, lu mat 12 liir gaañu nañu. Après sama rakk bu jigéen bi ma yee ko, dem yee sama rakk bu góor ak papa xale bi. Ñu taal suñu oto ñëw. Boobu léegi ñu ngi taxaw di patienté, waaye gisaguñ gar dara.
Waxaguñ leen dara ci lu
Waxuñu dara, dugg nu, defuñu dara, ñu ngi taxaw rek di xaar. Neneen ministre bi la ñuy xaar mu dugg ba pare ñu soog ko gis doom yi, waaw.
Métti na situation bi ni mel mu yegg si
Metti na torop. Kii suñu rakk bi mi ngi tëdd fi mu ne nii, mi ngi si kër gi ñu bàyyi, yëgagu ko, ñu am opération tey si ngoon rek la ñëw nàmpal doomam ñibbi. Metti na torop, metti kay moom def na ko.
Bi ngeen fi mujjee jógee, nu mu meloon ak si condition yi mu nekkoon?
Bon, mi ngi doon tane, mi ngi doon tane moom, wax dëgg Yàlla mi ngi doon tane, mi ngi doon tane moom. Yaay bi tey si ngoon rek la fa mujj, mu bi ñëw na, ñun ànd na moom si ngoon bi. Tey lañ ko doon tuddal si ngoon bi, mercredi bi si ngoon bi.
Merci. Xaw na doy waar lool. Naka la yegg see comme xibaar ci yéen?
Waaw, man sama doom da cee bokk. Dañ ma woo ay 22 heures, Fekk ma liggéey, man Dakar laa nekk, ma liggéey ba wàcc ñëw, ñu woo ma ni ma salle bi bébé yi nekkoon mi ngi tàkk. Ci la jàpp ni bay waaj a jullit gee, daal di sol samay daal déparaat ñëw ut si Tiwaawan. Waaw, mais lu métti la, lu méttee métti la moom. Waaw, ndax soxna si ñëw na fi depuis bërki démb, mënu woon a amee doom par voie basse, ñu war ko opérer. Téye nañ ko fi, téye ko fi, téye fi ba démb la mujj ñëw jéngu. Buddi kii yi mu yoroon, magam a nga nii toog, moom la àndal. Ñëw fii dugg ci salle bi di jooy foofu, yuuxu ni leen nan ma opéré bala may dee ma ak li ma àndal. Ci lay soog a jéngu, ñu soog koy opéré. Biñ ko opéré, ñu jël doom ji ni dañ koy suivre, yóbbu ko ci pédiatrie, aj ko foofu ci kaw. Bi ma wootee démb, ñun ma doom ji mi ngi pédiatrie. Ba ci guddi gi maa ngi woote di laaj ban sexe la, ban sexe la, ñun mënuñu koo gis, mënuñu koo gis. Magam bi mu àndal, maa mujj woo sama rak, am na kum xam pédiatrie, moom mujj woo kooku, kooku am kum ko boole. Tey la koy soog a gis, tey soog a gis doom ji.
Tey soog a gis bébé bi.
Tey soog a gis bébé bi. Tey ban heure ngeen ko gis, am sàmm? Waaw, ay 5 heures lañ soog a gis bébé bi, moom ak yaayam ak sama frère boobu. Yaay ji moom ba doom ji juddoo la ko mujjee gis. Gisu ko.
Ba léegi nii gisul xale.
Gisu ko ba léegi, gisu ko, gisu ko. Da koy jooy ba léegi pour ñu wan ko doomam, wan ko doomam, mais nunguñ ko koo wan, nunguñ ko koo wan. Xam nga loolu lu metti la. Jur sa doom sax, au moins ñi yor sa doom war na noo mën a ñëw toujours, ñëw di la renseigner, di la wax ne la lii ak lii ak lii di defal la, mais dañ ko fay teg ànd ak diw nga ne man la, ñu la demal jëndi nangam, demal jëndi nangam, demal jëndi nangam, demal jëndi nangam. Danoo jënd jënd ba tey suba dama ko mujjoon ne ko ku la waxati jëndal, nee ko jënduma dara, ndax loo jënd doo ko gisaat. Même garab yi.
Pour dire que ni.
Waaw.
Conditions yi ñuy wax.
Conditions yi dara am fi. Hôpital Sénégal moom, mburu foofu ko fëriñ yëpp a yem. Fa ma jógee dawee fa ñëw ngaay gee, ma jógee dawee fa ñëw fii Tivaouane, foogoon ne Tivaouane a tane, mais Tivaouane a yées ngaay, Tivaouane moo yées. Bu fekkoon ni am naa ko mu mën a opérer foofu ngaay, kon ngaay laay toog, ndax ko doon suivre ngaay musu fa am benn problème. Bi mu xoolee ba xam ni mënut a amee par voie basse, la wax ne nañ ko indi fii ñu defal ko césarienne. Moo tax ma indi ko Tivaouane, nde bu du woon loolu du génn ngaay. Mais hôpital Tivaouane bi ma foogoon ne moo tane bu ngaay, waaye xam naa ni moog bu Thiès ak bu Dakar ak beneen ak ñooñu képp yem. Benn hôpital baaxu ci. Li ñu lay wax ci hôpital yëpp dara amu ci, dara, dara, dara. Seen matériel yi baaxul, seen dara baaxul.
Jéye bi ni mel am, ñëpp jàpp ne benn urgence la boo xam ne ni mu amee doy na waar lool. Ku ci nekk yaa ngi wut naa lan moo ko war a mën a sooxe. Lan ngeen jàpp ne moo war a mën a waral li?
Ah, wax dëgg Yàlla, xawma lu ko sooke ndax fekkewuma ko, mais xam naa ni moment bi muy am, bu fa nit nekkoon di sauver bébé yi, waaye kenn nekku fa. Dañoo wax dañoo tëj buntu ba, kenn nekku fa woon.
Kon dañoo tëjoon xale yi ci biir te kenn nekkul ak ñoom.
Kenn nekku fa. Lool ñi fi nekk loolu la ñu wax. Te kii nee na bi mu ñëwee ca timis lañ commencé naan am na luy xeeñ, am na luy xeeñ, am na luy xeeñ. Ndeke foofa boobu mooy tàkk, boobu foofu mooy xeeñ. Biñ demee ba découvrir ko, moom mu génn gis saxaasee génn foofu. Bi mu dawee wax ko, bi kay ñëwee am na ki soloon pantalon bu jean bi ak blouson bi, moom moo daw këf extincteur yi, mais extincteur yi benn baaxu ci. Benn baaxu ci. Yim këf yëpp, nee na ñett yim këf yëpp dara doxu ca, dara, dara doxu ci. Ñu toog di xaar sapeur. Fee mu nekk bu doon maga sax, fee xale yi nekk bu doon maga sax day dee, waxatuma la xale yu ndaw, waaw.
Donc moom tamit mu may ñu rek ñu for ci moom ay quelques kàddu, parce que yow bokk nga déjà nga ne ñu fi njëkk ci jëfin bi nga xamante ni moo fi am. Ñu bare bare ñu ngi wax yenn ay kàddu yu bokkul. Lan la ñu mën a jàpp rek ci ay kàddu vis-à-vis li nga xam ne?
Xaaral ma wuyu ko te ñëw, xaaral ma wuyu ko.